Isa taxayanat nem ràññiku na at najaasatu sobe sa, xusila kon raxaseef maxalluha bërëbam ba. Fa inil tabasat bu lëntee nag, xusila kon raxaseef asaw bu yére ba kullahu léppam. Mu ne bu dee sobe daf la taq, bu dee sa yaram wala sa yére wala place ba ngay jullee muy sijaada ga wala la ngay jullee dafa am sobe, te xam nga fa sobe sa taq, fii la taq, fii la tàmbalee, fii la yem, foofee mu taq kese ngay raxas. Waaw, bu dee xam nga fi mu tàmbalee ba fi mu yem, foofa rekk ngay raxas. Tey bu doon sijaada gi la, ñu ne ah sijaada gi kat dafa am sobe, waaye sobe si fii la nekk, bu baax bu ma ñëwee fii rek laay fóot, dégg nga ko. Kii ba dem na, maanaam dama ne batterie bee wàcc. Léegi nag bu dee man xawma fan la sobe si nekk, bu boobaa lépp lay raxas, maanaam xusila asawbu kulluhu, maanaam bu dee ab yére la, yére bi da nga koy fóot lépp, bu dee sijaada la, sijaada bi da ngay fóot lépp, parce que lan xamoo fan la fi sobe si nekk. Bu dee aw yaram la, da ngay sanku. Waaw, waaye bu doon xam nga fa mu nekk nag, fa mu nekk kese ngay raxas. Kon loolu la la wax ci ñaari bind yooyu, dégg. Bu dee yére bi maanaam loxo mbubb mi rek moo am sobe, bu boobaa bu ma ñëwee loxo mbubb mi rek laay fóot. Waaye nag bu dee yére bi xawma fan la fi sobe si nekk, bu boobaa nag wax dëgg Yàlla dañ naan la fóotal yére bi yëpp. Waaw, loolu lañ koy waxee ci bërëb bi ngay jullee sa yaram.